Ma topp. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñi ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen bëggee ni ñu leen koy defal jeudi bu nekk, ñu andil leen li nga xamante ne moom moo di les rendez-vous du jeudi. Di jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di retard bi ñu apporté ci émission bi. Mbégte la ñuy am saa bu nekk ngir jàkkaarloog lu yéen fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi koy nuyu, di ko bëggee, di kontaan ci waxtu wii tànn ak ànd bi nga xam ne moom la ñuy àndandoog ñu ci seen émission. Wax nañ leen tey eggali rek la ñuy def, ndax dañoo tàmbali woon jeudi bële passé koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Nee naa la moo woyoon woy wu rëy wa, woy ko Maam Limaamu Laay. Ba mu ko woyee ba tey li ci topp lépp a neex. Naam sax ñu bëri doon nañ ko gën di bëgg di gis sax, ndax saf gum leen saf, ndax dafa saf Sénégal ak waa àdduna. Waaye nag ni mu ko waxee woon rek, tepp tepp a gën yuréet, ba tax na àdduna ñoom ñoo bëgg ki nga xam ne moom moo di invité tey bi ñu andi ko, ndax Sénégal boo amee talent rek ñu def la ci seen biir xol, te loolu dara du ko dindi. Kon Jibril, dañuy àggali tey, Jibril bu Sénégal, Jibril bu àdduna, bàyyi naa la ak waa Sénégal nga nuyoonteeg ñoom, ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Loolu yëpp nag nii lay amee tous les jeudis sur la TFM à 16h.
Waaw, sama jigéen Kebs mu baax mi, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di wax suma yaay fi mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam. Sama papa fu mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam. Di nuyu waa Caaroy Géej, waa Malika, Kër Massar, di nuyu sama fans yëpp. Di jaale nag Caaroy Géej sama rakk ju baax jooju ñu naan nenagu, di doomu Alaaji Souleymane Kan, mi ngi woon sama kilibu Saliou Ndione bi, sunu borom jël ko. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu àdduna bi, di nuyu sama fans yëpp, di la nuyu yow tamit, di la tatagal sa xol bu rafet.
Kenn du yow. Wax nañu ko, jeudi bu jot dañ leen di indil kenn koo xamante ne nii dafa am talent lool ci li muy def jëm ci wàllu caabu. Tey jii nag ñu andil leen ki nga xam ne moom moo di Jibril Diop, seen invité la. Numéro yi ngi affiché au bas de votre écran, woo leen ko, waxtaan ak moom, laaj ko lu ngeen ko bëgg a laaj. Ba tax na nag daal di dem ak yéen, dugg ak yéen, laataa ñuy gën a ñëw nag toog di waxtaan ngir wax leen li nga xam ne moom la ñu fas yéene nekkee tey. Dañuy indiwaat tuuti rek Maam Limaamu Vieux, andi nag clip bi nga xam ne woy na ko. Wax nañu ci histoire bi, lan mooy histoire woy bi, Jibril?
Waa, histoire way bi mooy li ma la waxoon rek. Gëm ni Baay Laay mooy Rasulilaay. Ma toog dégg am ñu ko way, ma nekk ak sama soxna ne ko ñii di way Seydina Limaamu, inspiré wu naa ci Baay Laay loo xamante ni bu ma woyaatee, bu ma woyee Maam Limaamu, keneen dootu ko way, dinañ ko bàyyeek man. Te la ma ko waxoon nag, mu tombeek malaaka bi na amin, mu tombe wër àdduna, mu génn, nit ñëpp bëgg ko. Te jamono bi ma koy génn, ko woyul mbëggeel wayoo sa yaay, day mel ni wayoo dara. Man ma ñëw rek yuuxu ci Baay Laay.
Barke yoon.
Mu wër àdduna, nit ñi bëgg ko, nit ñi safoo ma ci, nit ñi ba tey 2011 laa ko woon, ba tey ji ci lay dund. Ku ma ci teral ci may teral la ba tey, ba jusqu'à présent si lañ may terale.
Woy bi dafa wuyu borom, woy bi jëlul benn rythme. 2011 la woon ba léegi, ba mu dikkee rek amul kenn koo xam ne di ko déglu wala nga xool ko te sa yaram du daw wala du am loo xam ne moom nga yëg. Kon nag woy weeg borom moo toll
Yaa Shérifo Ousseynou Laay, leeral nga sa
loo xam ni amul ci mennum réew. Moo tax ñun bu ñu neexee dañoo war a daagu, ndax mag ñu baax ñu fi tëdd liggéey fi lu rëy loo xam ne dañ ko fee bàyyi mu war a doon continuité. Kon Sénégal moo tax mag ñooñu ñoo ko téye ba léegi.
Wallaay.
Bokk na ci Maam Limaamu Laay nga xamante ne moo randaloon géej gi, yaakaar naa ne ah waaw, te ba mu ko randalee ba tey ma nga fa, jël volcan bi doon yëngatu, ñu teg ko muy nelaw.
Waaw, ba tey ma nga fa rek,
Kon ñu dem ci loolu ba tey, waaw, ñu dem.
muy nelaw ba tey yeewoo
Malaay teenu Zamzam ñamal taseeg Ibu Mustafa tëdd fa jàmm.
Tëdd fa jàmmalaay Limaamu Limaamu yaay borom yoo fi géej.
Summa yu xaddisi Ibnu Xaali daaw dondoy fii ci Cambérène, déggal maami Sëriñ Ousseynou Laay, maami Ibu Seyni Caw Laay Bas Laay, ba nasaraan baa ngi wuyoo Laay Mamadu Maxtaar.
Mamadu Maxtaar Laay Limaamu Limaamu yaay borom yoo fi géej.
Kon bismilaay tey ma bàkk njaag gaynde njaay moo di roo walaay, xët na baayam daan doori góor, moom la doon ca Limaamu Laay.
Waaw waaw Limaamu
Way man damay way Limaamu Laay, ni da yaakaari am ra moom keroog ba ni dem dama ragal
Mi ngi noonu, woy wi nga xam ne jëlul benn ridd ba mu ko woyeeg léegi xaw naa am ab diir, waaye bu ko tegee dafa mel ne tey la génn. Mu nekk nag loo xamante ne propulsé na, révélé na ki nga xam ne moom moo di invité tey bu seen émission Les rendez-vous du jeudi, Djibril Diop. Djibril, woy bi wax nga histoire am bi nga xamante ne moom la am, waaye Djibril, ñun talent bi nga xam ne moom la ñu gis nga am ko ak ni nga xam ne moom la demee, lan moo tax Djibril gënta fës ne ca kanam, ne ca kaw?
Waaye déggoo li ma la
Ndax nag talent moo war a yóbbu nit ci kaw normalement fii ci Sénégal wala?
waaw, mais talent bi mi ngi fi, lépp a ngi fi.
Gars yi dañ lay namm, dañ lay bëgg di gën di gis.
Waaw, dañ may namm barki yonent bi bala nga xam sax muy bitim réew.
Waaw, lu ko waral?
Waaw, mais Sénégal boo yoree talent, booy def, am na ñoo xamante ni dañoo am oreille musicale, booy def lu nice dañ lay gëm te dañ lay bëgg. Mais talent bi mi ngi fi. Déggoo li ma la wax, dama def projet gagné génn concours xeex si biiru, mu nekk 1000 artistes, yàlla def ma jël ndam li. Suñu borom def ñu ne ku ko gagné dañ lay defal album. Ma Bouba Ndour bëggal ma boppam, am yéene ci man. Mais nit ki di nga am yéene ca topp ci nga ni waaw, yàlla ñu déet, noonu rek la demee. Mais teewul maa ngi ci yoon bi.
Jibril, ci cat nga ko bëgg a wekk ni fi réew mi toll. Jibril, waaw, fi mu nekk nii fan nga toll ci li nga xam ne moom moo di carrière bi? Way nga Saliou Ñoon.
Waaw, loolu tamit mu ay morceaux yu bari la.
Waaw.
Dama def morceaux yu bari pare, lu ma ci nam rek, heure bu ma sama fan si nammee rek ma jël benn dem clip teg. Saliou Ndione way naa ko. Dimanche bii di ñëw, ginnaaw suba, maa ngi war a tourner sama clip Lac Rose ak Kër Ndiaye Lo. Di nuyu tamit Khalifa bi nga xamante ni moom it mooy sama réalisateur. Lu ma clip, lu ma way mu ne ñëwal ñu clip ko. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama staff, di gërëm sang bi nga xamante ni namu ma daray way, lu ma soxla muy dem studio yëkkati fayal ma ne ma kaay way.
Dëgg la.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah. Mu mel ne milieu musique des fois talent bi rek du doy, Jibril.
Non, talent bi du doy parce que animateurs yi dañ ci am part de responsabilité ak animatrices yi.
Ah, yenn animateur.
Mais du ñëpp.
Ah, maa leen fi toogal nag Jibril, waxal loo xam.
Waa Keps, xam nga su ñëpp yemoon kilo libre du am. Musique gu Sénégal léegi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan rek, waaw, dañuy waxtaan ci dëgg rek, parce que tey di nga am talent fop gis koo xamante ni daray talent newu fa, talent dong wala am.
Ah, yaa wax lii. Ayca. Clan.
Waaw.
Clan de moo yàq réew mi, war nañ cee wax. Ñu jël ki nekk en ligne ba noppi ñëwaat ak yow. Lu am importance ngay wax. Allo, jëlal ki ci ligne bi.
Allo Jibril, man la dégg.
Allo, waaw. Séeri Moussa Séeri Moussa Sylla.
Waaw, gis nga Jibril, kontaan naa.
Yow Mamadou Sène sa baay may sa mi ci mbëree mbërë mi ci seeseen.
Waaw, cap si invité nga ku baax,
Ndeysaan.
Barki yonent bi.
ku mën a woy.
Dëgg la, déggeen bi laay.
Ndeysaan.
Waaw, koo xam ne boolewu dara ak wax, dërëm ak million la boole.
Dëgg la. Ndeysaan.
Oh, ndeysaan.
Jibril daa baax, bëgg ma.
Kenn du yow.
Waaw Jibril, kontaan naa.
Barki Dembo Njaay laa la defal bés nga jox ma xaalis bu bari yow tamit.
Yal na Yàlla wéral baat bi ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amin.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan. Ana bébé bi?
Moo ngi fii,
Ana monsieur Moussa Sylla?
moo ngi fii, ñëpp a ngi lay bégee.
Yal na la yàlla defal ndam ci barke yonent bi.
Jërëjëf, def leen ni moom, woote leen ci numéro yi affiché au bas de votre écran.
Ndeysaan.
Ma nga mel ne fu nit di baaxee du ko fekkee, fa muy bonee du ko fekkee. Ñu ngi lay seedeel lu baax ndax yow yaay Jibril Sénégal. Yaa ngi woon ci point bu am solo ndax nee naa la dafa mel ne léegi milieu musique ak lépp a ci yam, talent rek doyatul.
Lépp la. Talent doyatul. Boo seetee booy ñëw di indi talent sax wóorul. Indi kalan moo gën a wóor.
Waaw, ci ngay gën a am problème mbaadu.
Waa ci ngay gën a am problème. Indi kalan sax moo gën a wóor, moo gën a wóor ko indi talent.
Clan mooy lan?
Kalan maanaam bruit. Boo seetloo musique bi léegi, artistes yu bëri dañuy dem télé bu nekk ñu ut fa staff. Nga dem studio def.
Waaw, yow di nga ut staff comme ñoom.
Waa déglu ma rek, nga dem def lu am qualité. Indi ñu yenn animatrice ak animateurs yi nga xamante ni non, danga may déglu ñu waxtaan.
Ah, bàyyil animateur yeeg animateur. Waa, ñëwal.
Am na ay yaay faal, am na ay baay faal, parce que ñooñu dañ ko jàng ba mën ko.
Dëgg la.
Defuñu ko arme di ci guerre kenn. Wala ñu invité la ba nga ñëw nan la bu la waree invité sa ménager yóbbu benn affaire, ñu naan jox ma njëgu crédit, jox ma njëgu ataaya.
Kaa wàññi na télé ba bu baax.
Doy na waar. Ñu jël keneen ki nekk en ligne, Jibril. Fi mu nekk nii gars yi dañoo armé wu taxaw bëgg a waxtaan ak Jibril.
Allo.
Allo. Waaw, dafa mel ne dem na ba tey rek. Def leen ni moom, woote dugg ñëw ak ki nga xam ne moom mooy seen invité tey, muy doomu Sénégal, di artiste boo xam ne kenn naataableetul la li nga xam ne moom moo di talaam. Mu mën lool li muy def, waaye ñun dañuy am lu ñu métti des fois ndax ni ñu ko waroon a gisee dafay des. Dañuy bëgg di dem ci spectacle yi, di la fa fekk ngay dem ci soirée di jouer, ña koy def dàqu ñu laa woy.
Keps, Keps, musique dama ci am cër. Te li may ñaan sunu borom bés bu antoo, Ñu xam ni man damay ñaan Yàlla way ba benn Youssou Ndour toog biir saalam oolu ma na ma lenge yaa ngi nii.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te dama li nekk sama bopp bii, label bu ndaw mënu ko def. Boroomi bagage dëgg ko mën a def, ko xam musique dëgg. Defantuuma te lim jaral gars yi jaralul ma ko. Lébu fukki penc ak ñaar laa, di sëtu Serigne Touba, di sëtu Seydina Limaamu, di sëtu Serigne Seydi Hadji Malick. Du ma dem fenn di ñàkkal sama bopp fayda.
Ndeysaan.
Damay dem sama moyen du bopp, ku ma ci fekk nag ma jël. La porte est ouverte. Sénégal nag dafa am nit ñoo xamante ni dañoo foo, te man sama yoon wi dama koo bëgg. Képp si man way laa yore sama kër. Heure bu ma xëyee dinaa dundal fukki bakkan ak lu toll ci sama baat bii. Kon dama ko gëm, respecté ko. Lu ci waay di li ci Yàlla di may nit rek may nañ ma ko.
May na la ko.
Mame Limamou 2011 laa ko yore. 2019 ci lañ ma ci may oto bi jar 20 millions. 2019 bi nee naa la Mame Limamou 2011 ba tey, ba ci laay dund ba tey.
Ba tey ñu ngi la ciy teral. Tubaarkàlla. Woy wi tolloo naag borom. Li ma leen di wax rek firnde amu ci, ndax nag bu ma ne leen Jibril mën naa woy rek, dama bëgg nga nuyu nit ñi, ndax dañoo bëgg ñu am ngoon gu neex ci Télévision Futurs Médias, rawatina ci jeudi yi nga xam ne moom la ñuy def jàkkaarloog yow, jàkkaarloo nga xam ne duñ ko rëccu. Ñu bëgg nga dem nag tuuti rek nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci baat bi, ñu xam ne
Ay waay mata si la xari Joob ngone yaay jal ma Matar Mbay Jaañ madu njëriñ kura jaañ kura jaañ mu ndey mu gay ay tëndoo ya jur lee mu fay moo jur ko ña fay ñeme ay sooy yum ko du jalaw mbar songo sali géej ndelaa nga des bayti laay Seydina Limaamu Laay ay sa maam Saliou Njoon danay ndëpp ndey seeni gàmmu jaañi maram si neeg Alassane bata waay samb mi ci posu bi ci mbijëm jarafatuma yaay jaraafi Malik Beer ndey bin caway sa maam yéri nduy sa maam salama yaayu ndey mbiñ salama yaayu ndey jeey ko ñafe njéeme yaayu sooy keb sa caam.
waaw waaw ëpp na. Pay njéeme yaayu sooy may naa ko sama rakk ji Aysatu Pay.
Kooku sama doom la, mooy Koña Jóob.
Waaw.
Allo
Waaw, am na ku nekk ci ligne bi, may ko tamit seex yi am ci suñu famille muy Adama Pay ak Awa Pay, may naa leen ko.
allo
Allo allo
Allo. Allo.
allo, waaw.
Kebs Thiam.
waaw,
Waaw, na ngeen def?
ñi ngi sant bu baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Soda Diop la, Daaru Muxti.
Sooda, foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Daaru Muxti.
Daaru Musti. Ñi ngi ziar bu baax, di la nuyu bu wér, di la
Fa laa ëpp ay fan sax, ndeysaan
Ñu ngi delloo ziar bi.
bàyyeek Jibril.
Li nga sañsee rafet na trop.
Merci beaucoup.
Da ngeen a invité ndaanaan nag, xale bu mën a way.
Waaw waaw,
ndeysaan.
Di ko ñaanal rek Yàlla wéral baat bi.
amin.
Allahumma amin.
Mi way neex na trop, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dëkk boobu dama fa bëri fan si Kebs.
Dama ko sopp nag, dama mënul wax ci télé rek, waaye sopp naa ko trop.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yal na la Yàlla sopp.
Waaye Kebs Thiam, li nga sañsee rafet na trop yow tamit.
Non, lii kii la, nu mu tudd, xadee fi jaar, mère Lo.
Kii rek xoolal ni mu def rek.
Dama am benn mère bu nekk Sicap Foire, sama wetu koñ rek. Saa yu ma demee rek mu daggal ma tissu ak garniture rek, defal ma ba mu baax, mu jox ma.
Ah ah,
Moo fa génn, mère Lo Sicap Foire rek, boo fa demee di nga am yi.
waa Daaru Muxti gépp dañ leen di béggee, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, merci beaucoup, kontaan nañu bu baax ci yow.
Kontaan nañ trop.
Kontaan nañu Sooda bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Fu waay mën a nekk di seetaan waxtu wi rek, ñu ngi lay bëggee ba tey rek. Jibril, ñu ngi woon ci point bu ama am solo, ndax ñi ngi wax ci li nga xam ne moom moo di wàllu carrière artistique. Nit ki dina am talent, mën li muy def, mais day jékki-jékki rek réer, te loolu dafa doy waar. Mu mel ne loolu c'est récurrent, te du ci milieu woy rek, waaye yow woy yi nga xam ne moom la concerné, nee nga nag am na loo xam ne yaa ngi koy wàcc. Ñëw nga ak ñun ci cause yi, li nga xalaat ni moom la musique sénégalaise, ndax yaa ngi ci gis sa bopp?
Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Su ma dundee moom la, su ma soloo moom la, su ma tëddee moom la, di ci dindi, di ci dugg, di ci dox nag ci diñ ak personnalité ak fulla ak ngëm-ngëm.
Mu mel ne personnalité da cee baax.
Da cee baax.
Même boo toogee lu mu tartar, lu mu métti métti, nañ la waroon déggee déggeewuñ la ko, da ngay toog ànd ak sa personnalité.
Ba laay lay la waaw, te et puis da ngay def benn affaire ci benn mbooloo, nit ñëw ne la naa la defal nangam, muy naxi kese. Man moo tax ma armé wu fëkk yóbbuwuma. Man li ma def lépp maa dem ak studio Lay Diagne LSD Record, sama moyen bopp. Ku ma ci dimbali da nga ma caa fekk, da nga ma caa fekk. Am ci nag daje seek wàllu yu sëtu Seydina Limaamu, mu ñaanal ma ci lool pire, ne ma yoon wi bu ci tiit, bu ci ragal. Sama njaboot jàppale ma ci, Samay soxna jàppale ma ci, kon aw ma ci tànku ginnaaw, tiitu ma ci, aw ma ci arrière passe. Caaroy géej ga ma nekk ñëpp takku liggéey, tournalu buun Malika, Kër Massar, Pikine, ñëpp jàppale ma. Kon aw ma arrière, aw ma ci lenn loo xamante ni war naa cee mën a dellu ginnaaw wala war naa cee mën a tiit.
Dëgg la, mu mel ne Bouba Ndour moo la détecté woon, dugg ak yow studio, génneel la li nga xamante ne woy bu doy waar la, muy Maam Limaamu, ndax moom ku ko xam-xam ne fa la bokk.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Ba noppi itam sa digganteeg moom loolu la lan la?
1h29, 1h30.
Waaw, minute doxul ci diggante bi.
Nit ku baax la. Barki Seydina Mohamed, Bouba Ndour nit ku baax la. Bouba Ndour lu ma sa man maa ko gënal ay bëtam.
Ndeysaan,
Wala alxuraan dañu wa ammaa bi ni'mati rabbika fa xaddis. Nit ku baax la.
ndeysaan,
Mais sekk nag nit ñi ñoo bàyyil weer ci pax.
dëgg la.
Ibu sax laay wax, Ibu.
Non, Ibu dégg na la.
Ibu na ñëw ñu def album. Soxla na ñëw rek album bi nañ ko def ba pare rek bu génn.
Ibu moom su nekkee moom la rek léegi mu sotti. Ndoura Waly Mbergane, ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne. Bouba Ndour tam li nga wax noonu dañ koy firnde ndax da nga ko woy woy wu rëy, woy woo xam ne Sénégal ak àddunaa ko bëgg.
Yii, allo.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi dem xooli vidéo bi. Allo
Ci loo ne?
Jibril, waxal ak sa fan si.
Allo.
Allo
Allo.
Maa ngi lay ziar.
Allo waa Jibril.
Waa ku wax loolu?
Man la Jere.
Jal bu bag jal caam jal ma ca ayre jal mu neex maa woo séeri ma Amar Fay ma te ma sa États-Unis, maa ngi lay ziar.
Jibril, kontaan naa de.
Yow kenn du yow. Maa la gën a kontaan.
allo, voilà, moom mu mel ne mi ngi lay dégg.
Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Allahumma amin, allahumma amin.
Waa ñun waa Caaro yow la ñuy bégee de.
Ndeysaan,
Barki yonent bi.
Yow yaay sunu Youssou Ndour, yàlla nañ dund ba nga mel ni Youssou Ndour, ba nga am disque d'or.
Allahumma amin, jërë mbub.
Ku baax nga, macha allah, ku baax nga, sa jabar baax na, macha allah, ni kenn gënu ko.
Ndeysaan.
mu mel ne baax rek moo am solo te alalu yàlla la. Bañ fi toogee ba tey ñi duggul sax moo ëpp ñi dugg, te ñoom ñëpp buñ ku ci dugg menn wax ji benn la.
Laa
Kon artiste warta yem rek ci am talent mën a woy, waaye ndeke gox ba ngay dëkk ak fa ngay nekk nit ñi dañ la koy firndeel ndax yaa ko liggéey. Jibril,
tey boo doon def micro trottoir, dugg Caaroy gi, dugg Malika, dugg tournalu buun, dugg Fass, dootoo ko defati.
baadu dootuma ko defati. Non, dinaa ko def nag, dinaa def micro trottoir dugg wax waa Sénégal ñu gën a xam yow yaay kan. Li laa la doon wax sànq dafa woyoon ki nga xam ne moom moo di Boubacar Ndour, ndax nag nee nga ki la teette ba nga toll fi nga toll bul ko def, moo la wan yoon.
Bul ko di fontoo, moo la woon yoon wi.
Vieux Diouf, ñu dem ci loolu ñëwaat.
Bu boobaa.
Sambay mbayaan Juufeey ñu waali Juufeey xare ba sa coor coor ku fa yóbbu buum darka salañ la yeew way daan nga leen daaw daan nga leen jël bu kenn dootul miim gaw la boo leen daana tee war leen a mën a duma ay de sambirim de lay gom samba jaami
Wuy jalama, wuy jalama, jël jalwaale bu la sa yaay maye bu la mere damoo la, bu la sa baay maye bu la mere damoo la, loolu yaa ko moom. Gawlo gawlo gawlo, maa ngi way sama gawlo.
ne leen ki la teete ba nga tollu fi nga tollu bul ko di fonto moo la wan yoon wee. Ne leen ki la teete ba nga tollu fi nga tollu bul ko di fonto moo la wan yoon wee. Man de bi may xaleel ram la tàmbali woon Buuba Nduur rama teete man teg ma ci yoon wee. Kuy raam di la bokk bu amee oto yóbbaale la Boubacar Mbergane yaa ma wan yoon wee. Ilimaan mooy baay ba ndey soxna mbub mooy yaay ja nee leen gawlo yaa ma wan yoon wee. Baayu papa filim duure baayu sena sama waaji nee leen Mbergane yaa ma wan yoon wee.
Waaw, li nga way Ndoura Waari Mbergane, li nga ko way rëy na.
Dafa neex a way. Te et puis maanaam booy déglu conseil am, doo dugg ci ndëgg sërëx. Patience bi ma am ginnaaw suñu borom moom la. Parce que yàlla yàkkamtiwul, yàlla bu yàkkamtiwul nit mën na judd rek dox wala mu judd rek wax. Mais Kebs Thiam, musique bii dama ci am cër ci kàttanu suñu borom te dinaa ko jël.
Gis nga nag lu waaye am cër, bu la ko nit ñi joxul sax yàlla delloo la ko. Ak ay dëgg li nga wax.
Alhamdulilah.
Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne.
Allo
Allo, allo, jël ko. Allo,
allo.
allo. Waaw, ñu continuer waxtaan wi rek. Xam naa ne du ñàkk mu am ñeneen ñu dugg. Woote leen, numéro yaa ngi au bas de votre écran, ngeen waxtaan ak seen gan tey, seen doom, seen xarit, seen artiste bi nga xam ne talent kese la, moo tax ñu andi ko fi. Jibril, mayaat leen leneen waaye ci ngoon gi tey jii ci Télévision Futurs Médias, ni ñu koy defee jeudi bu nekk. Ndax nag dañu ne dañoo bëgg ngeen am après midi bu neex, seen xol neex, ba tax na bu ñu fi indee Jibril rek.
Bàyyi lay wote ji boo day lay.
Waaw.
Yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Summa yuhaddisu ibnu Xaalid daw dondooy fii ci Cambérène ma kañ maami Sërif Ousseynou Laay. Nasaran baangi wuyoo lay Matar Laay, Mamadou Matar Laay, limaamu limaamu yaay borom yu fi géej. Ku weddina xooli taxum géej waay, maam du sure yaak na muy dale te masuta laal taa xam jàmm lay Sëriñ Asan Gay lay sa maam géeje njëkk a gëm limaamu laay, limaamu limaamu yaay borom yoo fi géej. Bata waay sambe bi ci basu bi ci bi jam jara Fatuma yaay jara fi mali beer salama yaay ndey mbiñ salama yaay ndey jeey salimata ndoy sa maam nasaran baangi wuyoo lay Matar lay keb si caam Mamadou Matar lay may naa ko bëgg baay ak Jaxu Njaay amoore.
Dëgg la, koo ko may xolam daal di sedd, mu nekk way boo xam ne moo ko révélé te àndandoo nag moom boobu ba léegi, te ba tey ñi ngi ko ciy teral comme ni mu ko waxee.
Ndeysaan.
Mu mel ni nag Jibril, tey jii lan nga fan nga toll ci sa carrière dëgg-dëgg?
Sama carrière dëgg-dëgg mooy li ma la wax, Kebs dafa am fu ma visé te bu ma koy wax sax xam naa am na ñuy toog naan kii dafa dooj. Kebs, man disque d'or laa bëgg am.
Ah, jombul kenn di. Waaw.
Di wàcc nag bés bu rëy, damay xaar sama kilifa jóge fi mu dem, dafa tukki, ñu waxtaan ci.
Dëgg la.
Ma nas ko.
Waaw.
Boobu maa ngi ñaan, gis nga kër Télé Futurs Médias bi dama fee am cër. Te man ak ñoom sama carrière ba ñuy door ba dara doonulee dara la. Te bés boobu may wàcc, bëgg naa ñoom ñu gunge ma ci.
Ñoolu incha allah.
Waaw, bëgg naa ñu gunge ma ci, ñu toog déglu. Kebs, musique da di loo xamante ni dafa doy waar te dafa miti. Xam nga man nag maa ngi dem ak suma moyen ak sama gàngoor.
Dafa metti, lu ci metti?
Dafa metti. Metti bi mooy bëri na ay tolof tolof, bëri na defante. Xam nga te ñoom Youssou Ndour bi ñu ci tolloo dañoo yéenante woon Youssou Ndour def ak Omar Pène featuring, Thione Seck, Baaba Maal def ak moom featuring, mais ñun dañ ko def arme. Tey da ngay def benn affaire mu nice, ñu naan la kër gi Kebs, kër gi yaa ngi animé te kër gi àggul fii. Suñu la joxee 12 coups nga dóor ko Kebs, te yàlla fa mu ne mooy séddale, te fa muy toog di séddale ku naan dégg new fa. Mais des fois nag day toog di seetaan.
Dëgg la.
Xam nga bu seetaanee, parce que mbaax mooy génn valeur mbon, mbon mooy génn valeur mbaax.
Yàlla dafa mën a seetaan.
Kon li ma leen di yéene mooy bés yi dafa am njiit, weeru koor yi seen njiit, yonent yi Seyduna Muhammad. Kon musique bi dafa am njiit muy Youssou Ndour. Kon ñun nañ tàppe xol yi ba fi mu àgg ñu jëm fa àgg. Yéenante lu baax, raxas xol yi. Métit bi loolu la. Boo waree dem studio tamit, xam nga say moyen, waaw, chantage bi fii ngay def benn affaire siiwal ko.
Day metti. Chantage.
Waaw, dafa am chantage, musique dafa am chantage.
Chantage naka?
Waaw, chantage bi dafa bari. Mooy li ma la wax rek, des fois da ngay def lu am qualité, dem studio lëlu di jël sa millions yu bari def ko ci, mu war a génn, ñu war ko teg, ñuy ut kumba am ndey ak kumba amoon ndey.
Sonn ci.
Kii def staff nga bokk ci staffam, chaque jour nga teg ko. Kii di def lu am qualité chaque jour, tey amul ñëwul, amul bokkul, amul benn télé boo xamante ni am na fa staff nga koy jéem a suul. Mais fii suul ker du ko teree feeñ. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la, mu mel ne parole Jibril Diop yi ébranlé na ñu bari. Ñu jël keneen ku nekk en ligne.
Allo.
Allo.
Allo, waa Kebs.
Waaw, na nga def sëñ bi, na nga tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi lay woowee Thiaroye-sur-Mer, maa ngi tudd Roy Thié.
Waaye ñu ngi lay dalal ak jàmm. Fi mu ne
Kooku
Waaw, kooku invité nga ku baax.
waa Caaroy dañoo yëngu. Waaw.
ki sama doom la, doomu maxu lébu gi la.
Waaw, invité nga suñu superstar.
Ndeysaan.
Nit ku baax la quoi, yàlla xam na loolu, parce que nit ku joxe respect la quoi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Maxu lébu gi mooy papaam.
Moom dafa respecté sama papa, moo tax ma jox ko cër quoi.
Ndaanaan.
Nit ku baax. Ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ay disque d'or yi disque d'or fépp all around the world, incha allah.
Amin.
Allahumma amin.
Fépp ci àdduna bi, lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. Yàlla xam na loolu.
Allahumma amin roy cee. Ndeysaan. Kii papa moo tax ma way.
Ndeysaan, maxu lebu gi.
Maxu lébu gi.
Kooku tam artiste bu mag la.
Papa ma mën a way. Lay lay la
Teel a gëm li nga xam ne mooy culture am. Teel a gëm li nga xam ne mooy cosaanam, fësal ko, def ko mu nekk loo xamante ne li mu fi def moom it kenn du ko fàtte, mooy maxu lebu bu ñu ngi koy nuyuwaale, ndaanaan bu mag la.
daf ma dem, damay def concours, mu ñaanal ma ne ma demal sa bërëbu maam xabru Sëriñ Babacar Sy nga ñaan fa, dangay am ndam.
Ndeysaan.
Bul tiit dara. Jëgg ak mañ ak maam Ros mu féeru béer booru aram béy, maa ngi lay ziar bu baax. Moom lañ fal sax léegi chef de quartier ba.
Ndeysaan.
Yéen bi yàlla na oyof maxu lébu gi ci barke Seydina Limaamu, si barke Ndaataali Fall sa baay, jëgg ak mañ ak maam Ros mu féeru béer, maa ngi lay ziar bu baax. Maxu lébu gi nuyu naa la.
Maxu lebu gi ñu ngi koy nuyu bu baax. Mu nekk artiste boo xam ne Sénégal rafetlu nañ li nga xam ne liggéey na ba bàyyi ko fi tamit. Mi ngi continuer ba tey di yëngu, waaye nag ndaanaan la, def na fi dara. Gis nga boo nekkee ci métier da ngay def fexe ba bàyyi ca dara. Nga xam ne boo ca nekkatul sax buñ ne diw rek ñu ne moo fa def dara, te moom doxalee na loolu.
Ndeysaan, voilà, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jibril, tey jii boo amoon loo xam ne da nga koy dénkaane wala nga xam ne mébét nga ko, yan regret nga am ci musique? Lan nga regretté ci li ngay def ci wàllu musique?
Regretté wu ma ci dara.
Ah.
Aw ma lu ma ci regretté.
Lu mu métti métti regretté woo dara.
Lu mu metti metti du ma ci regretté, parce que sama yaay dafa ne ci sukuraat, am lu ma wax ne ma loo génne nit ñi bëgg ko, te li ngay def dina law ni naajo.
Choix la.
Mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen.
Ndeysaan, macha.
Ma dugg le 27 septembre 2010 studio Prince Art enregistré. Bi ma muwaanaa di oo boobu maa ngi place di sangu, mu ne ma tey da ngay enregistré sa album studio Prince Art. Ma daw fekk ko mu tëdd, ma ne ko may jooy, mu ne ma looy jooy? Ma ne ko ku doon way si mbakki mbapat, tey ñu oo la ne la kaay da ngay enregistré ci label bu mag boobu. Mu ne ma demal.
Waaw.
Septembre, octobre, novembre, décembre 2010, décembre mu génn àdduna. Te bi muy toog li mu ne ci bi mu ngi naan ay waay li nga def man dinaa dund ba dee te du ma ko déglu.
Ndeysaan, macha Allah. Ndeysaan.
Man ko yaay booy samay mbir ku yàkkamti doo ko fekkee. Barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan, yaay rek yàlla na suuf oyof ci kaw.
Bu loolu bi mu amee nag, bu mënul jël téléphone am oo ma jaale ma. Mu ne man nga nekk sa carrière song ko ni sa yaay dem. Ma ne ko yàlla fa alul li ma yurid.
Te li ci gën a doy waar, yàlla na suuf oyof ci kawam. Yaay dafa doy waar, yaay moom mooy lépp, mooy kiir laay, moom mooy gàllaaj, dëgg la.
Allahumma amin. Ba mooy lépp. Waaw, loolu laa ciy regretté quoi. Li gën a risque ci carrière laa manqué muy papa ak yaay.
Ndeysaan.
Gisuma papa bu may jox biteel, gisuma yaay ju may jox biteel. Xam nga may dem individuel.
Lebu nga nag, lebu nga dugg ci, nga dugg,
Waaw, le pire. Mame Malick a ngi fi, Lac Daouda a ngi fi, Mame Malick a ngi fi.
nga wutali sa bopp bi butéel. Waaw kay, te puis yàllaa yor ñëpp sax.
Yàlla yor ñëpp, mais xam nga yaay dafa neex.
Wallaay léegi nag dafa neex lool. Ah, yaay kay yàlla na suuf oyof ci kawam, te ñi fi seen yaay nekk yàlla guddal seen fan, wéral seen ay cër.
Ndeysaan. Allahumma amin. Sama yaay jooju ndeysaan.
Mu mel ni maam Limaamu Laay ba tey dafa am lu ci doy waar, mooy que woy bi nga ko woyee benn yoon rek nga ko woy.
Allahumma amin peps.
Benn jour lañ ko enregistré, woy ko benn yoon mu jeex.
Waaye
Lu yéemee ngi noonu.
six morceaux, six morceaux yëpp ci benn fan laa ko def.
Macha Allah. Moo tax ca topp la.
Ca topp ma Ibou naan waaye nag kii album bi di yàgg waaye aywa.
Ah, Ibu rek.
Barke Seydina Mohamed ñu doxal. Non, mu def ak yéene. Ay morceaux yu am qualité nekk ci.
Ndeysaan. Ibu ndaanaan la.
Gars yi musiciens yi keroog Thierno bi Zéel Youssou Ndour base keroog dafa jóg may ma xaalis yëkkati sama loxo ci biir studio
Ndeysaan. Waaw waaw. Dangaa mën.
ñoom Bakane Seck, ñoom Jules Diop, ñoom ñëpp.
Ah.
Am na morceau boo am Jules a ngi tëgg naan ma Thione Seck waaye Thione Seck. Mais affaire bi am ambiance te loo ci xamul ay témoins la de.
Ne dëgg la.
Loolu liñ répété moom lañ def nii, dugguma ci studio bi way liñ répété rek lañ jël génne ko.
Waaw, lu répété lañ jël génne ko mu mel nii mu mel.
Lañ jël Ibou ma ñëw pour defaat prise de voix, Ibou ne du ma ko laalaat. Ma ànd ak Moana barki yonente bi mi ngi may dégg. Témoins yi lañ jël def ko noonu. Cat.
Mu mel ne àdduna am talent rek moom moo wóor. Waaw, ñu dem xooli Saliou Ndione bi nga xam ne def nga ko ba pare nga indiwaat ci cosaan. Waaw, ñun ñu dem xool jël ki nekk ci ligne ba pare. Am na keneen ku ne ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Jibril, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Ami Dieng, dëkk Point E.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen faykat, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay bàyyi ak Jibril.
Ami Dieng ñu ngi lay waaw.
Di la waaw, Jibril. Jibril, maa ngi lay nuyu.
Ami Dieng takk suqali Saaluma.
Di la encouragé ndax dama lay suivre. Gis nga Jibi, Gëmal li nga nekk.
Alhamdulilah.
Incha Allah. Yow mii di nga fi décroché disque d'or. Man bariwuma lu may déglu musique de.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndeysaan,
Mais damay wër sa musique ci musique yi. Yàlla seede na ne dama koy wër.
Alhamdulilah.
Dama lay wër ma naan kii incha Allah dana dem fu sore.
ndeysaan,
Alhamdulilah.
Dama.
Oh,
macha Allah. Dagg na. Lii rek moo la ci téye ba tey ci musique bi yu mel nii.
lii moo imam jàkka yi dañuy génn julli ji ba ñëw naan ma aw li koy way yow aka tey ñaanal ma.
Ndeysaan,
Mais ma xam ni ñu ci bëri daal ñu may oo ay hôpital Fann, nit feebar ñu ne suñ dégloo sama musique dañuy régler.
kenn xamul ñaan buy tombe ami.
Ñu may oo ci hôpital yi pour ma dem. Benn mère amee AVC ak njabootam toog musul wax, ma seeti ko le 15 août dugg biir këram.
Ndeysaan,
Bi ma toogee dugg jublu biir kër gi dama ne dermaam li maamu mu génn topp ci wayu ne ma yàlla na nga am disque d'or, loolu la ma wax.
macha Allah,
Ma génn une semaine mu wuy ji boromam.
ndeysaan, macha Allah. Yooyu naan nga defee ne dina neen, dina nul, du neen waay.
Waaye yooyu du neen waaye ah
Waa Jibril, fi mu nekk nii ci fan nga taxaw dëgg, lan ngay wàcc, lan nga def à part Saliou ñoon beeg yooyu?
album lay def.
Waaw, léegi album bi ku koy defar, Ibou?
Ibu dama bëgg bu ma nee li ma def ma bàyyi ko, man maay def ak sama prêtre propre moyen di dem.
Yow fi mu ne nii amoo ku def album bi wala yaa ngi koy def ak sa propre moyen? Ah déedéet, loolu Buuba du ko seetaan, Ibou du ko seetaan.
Ah, en tout cas daal talent lay wër
Aha, te talent baa ngi fi.
te def na ci man talent.
Aha,
Moom moo ma ko wax ca Bercy en 2010
yow yaay artiste bi dem Bercy te sa album génnu.
te aw ma album.
Waaw
May artiste boo nga xamante ni ñëpp Youssou Ndour la ñuy wër, ma def benn single def ak featuring Youssou Ndour.
ah waaw, waaye loolu du niil waay, nga réer fan biir France.
Keroog Bercy tas damaa réer, ma réeg wàcc biir Paris, ma yéeg wàcc Mbaye Gueye Faye war a jeudi Saint-Denis, ma ni damaa sonn, Bouba Ndour ne ma kaay ñu taxaw, mu ne ma gis nga art opportunité la, su ne këng-këng bu ñu fa fekkul dara dañuy dem seeti leneen.
Waaw
Ma ni ko yàlla na yow heure boo ma fëggee yàlla na nga fi fekk dara.
waaw, laay ndeysaan,
Dafa ma defar ay kàddu yoo xamante ni maanaam dafa ma ci doon ñaax, moom laa téye ba tey.
daf lay jëriñ ba tey.
Xoolal Youssou Ndour li muy gën di dem mag di gën a mën a way. Hygiène de vie la mu waaw mu téye carrière am foyowu ko ku ñuy fay di ko seetaan waroo latee.
Ah, mën kat du màgget nag.
Youssou Ndour doo ko dégg mu wax, doo ko dégg ci lenn. Ñëpp naan mooy sama idole, mooy man nag mooy sama référence ci kàttanu suñu borom.
Maanaam daal def nga ko sa référence. Am nga fulla.
Alhamdulilah.
Ma ne ko am nga fulla. Léegi nag Jibril, yaakaar naa ne li ñu dese bariwul, waaye foog nga mayaat dara gaa yi. Wala yow Jibril dafa mel ne tey da nga añagul moo tax.
Aña gu ma te damaa sonn.
Lii kenn mësu koo gis.
Barki yonent bi nga ni ma yëngatul.
Añagoo te minute bi jot rek ma ne la yëngatul ci dara. Te xiif di la bëgg a rey. Yow ku la war a summi?
Xiif di ma kenn njaayeen yi waa di nuyu nag waa gis nga di nuyu sama bàjjen boobu Falla Diop,
Mais Jibril fi kenn añu fi, man añu ma. Wala ñoom awa añ nañ. Ah
maami Talla Ndoy ci lay woy wi balla faa xujja Jóob ak nguuda faa xujja Jóob balla mi ci loofe birandu mbaa na nga jàngi leen yaa Falla Jóob doomu yaayu Bëtër Jóob yaayu Sal Ndoy dama lay jiin maami Talla Ndoy Falla Jóob bu tukki yàgg yi léegi nga war feeñ jaab yàgg njàmbaar feeñ balla faa xujja ak nguuda faa xujja balla mi ci loofe birandu mbaa na nga jàngi leen jàngi leen mi nu mar ci jooyin maami Xadi Ndooy su ma yëgoon bala yaay di boot naa la boot lay tabala di la naxey junjum di la yeete lay xalam ndax mbaax a baax lu dul mbaax mbaax la gën woon na daa baax yaa Faala Jóob danga baax sama waajaa ngi nii dama lay jiin maami Talla Ndooy yaayu Sal Ndooy dama lay jiin sama xarit bi seeri Ummi Ndooy maa la nuyoo li bàjjen
aha, lépp ci xiif gi. Nuyoo nga ko loolu yëpp nag.
añaguma
Wuyul nee na ajaguma, kon boo ajoon fii toj.
ma ñu fi toj Njaay
Yow moom ñi sant Njaay ñëpp tey nañ armé wu, parce que lii doy na waar nag, toog ci plateau bi naan ajaguma, waaye terewul way yi neex yëpp.
naan añaguma
Ñu ngi koy may nag ku tudd Jatour Njaay, anniversaire am suba la, ma nga nekk Mauritanie, xaritu Kumba Sëy, doomu ndeyu sumba Kumba Sëy waa Mauritanie, nee na ñoom la am fi mu nekk nii.
Zatour Zatour
Kon Kumba jëlal loolu, yow yaa ko moom. Ah donc nag ba tey rek ñu àggali, ñu teg beneen vidéo laataa ñuy tàggatoo.
jeex na. Di nuyu tamit ki ma solal li Eliou di rakku sang bi ñu El Hadji Yoxum Ngay ñu tudde ko Eliou, nekk xale bu am jom, ubbi liyam sobam yaraax, lépp lu may def mu jàpp ci.
Waaw. Te nee nga da ngay waaj spectacle bu doy waar, mais bëgg ko ah da ngaa war a dem spectacle na fukki penc yeeg ñaar gunge la nag, wax dëgg yàlla.
Waaw, di waat spectacle boobu tamit maa ngi def laay lay la spécial lébu gi. Xam nga ku ne def na lébu gi, mais bii sama guddi gi mooy spécial lébu gi.
Waaw, parce que léegi yi dañoo mën bés moom.
Gis nañ xale yi bu ñuy def bis niñ ci taxawee.
Wàllu suñu borom bi lay xaar mu ñëw rek.
Ah.
Di wax tamit kepp sama clip vidéo bi may tourné dimanche. Bëgg na waaw.
Ah, da ngay defaat beneen vidéo. Mu mel ne loolu tam beneen tremplin, beneen alternative la. Soo toogee yëf yi war a produire génne woo nga dem defi sa vidéo wala nga def sa kii génne sa single.
Dimanche bi la. Waaw. Waaw. Te vidéo bi bëgg naa ñëpp jàpp ci. Omar Guissé bëgg naa nga jàpp ci. Sambay Fall déggéen mi ma oo sànq. Képp kuy sama soppi rek bëgg naa nga jàpp ci vidéo bi parce que damaa jël ñaari groupe bi fecckat añ yaag yëpp bëgg naa ngeen jàpp ci.
Lan ngay defaat cosaan?
Non bii dafa am ku ma delloo njukkal. Xam nga nit boo gis nga yu baax baax yi da nga koy way nit ñi xam ko.
Waaw, dëgg la. Nit nitay garabam. Ñu dem xooli
Morceau lay jaañ LSD record boobu lay delloo njukkal te morceau boobu lay clip.
moom ngay delloo njukkal.
Séri Mané di ko nuyu. Di nuyu Birama Ñaam mi nga xamante ni sagal na ma borom jaxaay di nuyu ñëpp.
Lay jaay. Waaw waaw.
Waaw. Di nuyu Samba ak sama gan googu mu may indil.
Dëgg neexul.
Happy birthday to you.
Ñu dem xooli Saliou Ndione laataa ñuy ñëw tàggatoo parce que Jibril neen dafa bëgg a añi daal, lii la ma dayee ci suuf. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Waaw.
Góoru ndey daba njoon, ana ndaama njoon, ana elaas njoon, yéri ndooy sa maam, cosaan nga doonil sa léebu maam yaa nga des yéeni géej. Ay Saliw la nu naan naaru yaayam yaa baax, ku doon nu mbaax mbaax nga léebu maam yaa nga des yéeni géej. Mboor ca way sa maam Saliw Joon, mboor ca way Demba Caw, Demba Caw jur Lasaan, Alasaan a jur sa maam Seydina Limaamu Laay mi woote aji boo daaya laay. Salama yaayu ndey bi, salama yaayu ndey ji, salimatu ndey sa yaay, maa ngi lay jaale Alaaji Basiiru Jaañ Marim Joob Ndakaaru lebuy jaayu leen.
Waaw waaw.
Doxal.
Na lébu yëpp jaayu. Tey nag Jibril la ñu amoon comme invité. Yaakaar naa ne egg nañ ci cappaandawu émission bi. Yow fii sa kër la, duñ ne la Jibril kontaanoon nañ ngir ñëw fi, ndax saa bu la neexee nga ñëw te doo fëgg dugg.
Fii bu ma guddee sax fanaan ci kër gi am naa ci plein droit.
Kon ñu bàyyi nga tàggatoo.
Di nuyu Moussa Gueye sama rakk jooju nga xamante ni am jom lool, Serigne Ndiolé. Di nuyu Ndiolé ak sama beneen nawle bi wujjëm bi.
Waaw. Aha.
Di nuyu Ceebo muy xale bu am jom Moussa Gueye, baytiir ma jigéen ngóor, Ali ma jigéen ngóor, Safetu ma jigéen ngóor, kewe yaay Njàkke Njaay, naaru Mareetu Gueye, maa ngi lay nuyu yàgg sa famille boobu yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yaa fàtte tur bi noonu. Alima jigéen boor.
Di la wax ni suba dinaa fa ñëw ñu waxtaan ci kàttanu suñu borom. Di nuyu suma famille, di nuyu suma njaboot, ñu jàppale ma lool. Lu ma def neex na leen, fu ma jëm dinañ ma comprendre. Bu Tabaski jotee ma war a clip, xale yu jigéen mënoon nañ maa taxaw, mais dañuy comprendre xam ni sama papa nga koy def ci lii. Yal na leen yàlla fay ci loolu lépp. Bopp ba geen ba ci sërif mu ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna bépp, di wax sama fans yi ñaanal leen ma yàlla musal ma ci joxoñ bu aay ak tàcc bu aay ak neex na bu aay.
Defal lu la neex yow ba kenn laal la. Nga ne Jibril boobu foog nga jàngal ma ko, ma wax ko manit. Nga ne ñu musal la ci tàcc bu aay ak joxoñ bu aay.
Di nuyu ak joxoñ bu aay ak neex na bu aay. Di nuyu waa takk su xali Saalum, di nuyu ñëpp, di nuyu Ndey Marème Thiam, di nuyu Badou Gueye Masiré Issa Dieng Fatim Penda maa ñaay, di nuyu ñëpp, di leen wax ni jàpp leen ci bés bi ci kàttanu suñu borom.
Baax na. Wuy ma.
Omar Guissé déggéen, Moussa Gueye, Sambay, sama nit ñi, jàpp leen ci bés bii dimanche ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Samba ak gan gaak ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Ayda
Jërëjëf Jibril. Talent kese la moo tax ñu andil leen ko ngir ngeen apprécier ko ci ngoonu jeudi niñ leen koy defalee jeudi bu jot les rendez-vous du jeudi. Remercier bu baax Black Beauty Hair nga xam ne nag ku ko bëgg da ngay dem Sacré-Cœur wala nga dem ville. Am nañu Sacré-Cœur, am na ville, am na tamit fi nga xam ne moom moo di Derklé. Black Beauty boo demee di nga fa fekk Kati, fekk fa Adja, ñoom ñëpp ak Kumba ak Jaaray. Donc nag 77 la téléphone bi, 653 44 48. Merci beaucoup à toi Kati. Nii la ma defal, nu la neex nga def ko. Black Beauty Vieux Diouf arrêtel maay wax ba mu neex.
kati
Black Beauty nii la def, dama koy tourner sax won ko ku bëgg ci cheveux bi demal.
waaye kati lim def for na waaye ah
Waaw, 653 44 48.
kati waaye.
Di gërëm bu baax ki nga xam ne moom moo di Khady ci tissu bi. Ah Khady, vraiment maa ngi koy remercier moom Merlo nekk foofulee ca Sicap Foire. Foo taxaw ne boutique gu Merlo rek ñu wan la ko. Xam Na après dinaa dugal numéro bi et tout, ngeen mën koo gis. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye it di remercier bu baax soxna Seyna bu ñang la voyante, nekk foofu la ca wàllu Maroc, di ndaanaan, di jigéenu jàmbaar. Maa ngi koy nuyu, duma jeexal te remercier wu ma sama waaji. Ni ma koy waxee rek, sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci gàccee ngi ci maam soxna loo borom Atlanta, Kiné Diouf, maa ngi lay gërëm, ak ki nga xam ne moom moo di Coro la reine, moom it ñu ngi la naan joyeux anniversaire. Tange Tandian, joyeux anniversaire. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy wax ndax semaine bii la woon seen anniversaire, ak Kokot, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax joyeux anniversaire, ak Yàlla ndaw. Ñu leen di dig daje jeudi bi di ñëw, incha Allah, en remerciant toute l'équipe qui nous a accompagnés pour ñu mun leen a tegal li nga xamante ne moom moo di seen les rendez-vous du jeudi, nga xam ne nag ëpp naa manqué, ndax jeudi bu jot ñu am lu ñu leen indil koo xam ne acteur la bu nekk ci wàllu culture, wàllu caada, ñu indil leen ko ngir seen bég te ngeen passé après midi bu neex. Vieux Diouf nag, xaw ma El Hadj Vieux Diouf laay wax, xaw ma mi ngi doog a jóge Màkka, waaye lakkal na ma lakkal goo xam ne maa ngi xool nu ma koy def. Vieux Diouf donc ñi ngi koy jaajëfal bu baax ci professionnalisme am ak mën li muy def. Awa également mi ma jàkkaar lool, doomu pullo bi tey bu ma ko laajaatee turam tey daf may dóor. Ak Aziz, tuddul Aziz waaye jàmbur Aziz ak Kumba téléphone. Aziz Pa Oumar la, maa la gën a xam turam, bàyyi jàmm. Aziz mooy réaliser, donc Aziz à la réalisation, Kumba, Awa sama rakk ji nga xam ne moo nekk ci caméra bi, Pa Oumar moom itam jeudi bu jot ñooy ànd, Baye Thiam mi nga xam ne moo nekk ci son bi. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, toute l'équipe de production, di leen wax à bientôt ci yeneen i daje ci Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf. Djibril, merci.
Di nuyu.